Xanaa neex rek, parce que liggéey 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 fayeeku lañ def quoi. Waaw, dugg na si bisimilahi rahmaani rahim, gën seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Instant bi di sant ñu ñoo jàppale ñëpp ak supporters yi, xam nga moo loolu. Parce que promoteur bi jaay nañu 10 blocs billet, mais doyul. Ñu xëy vendredi jaay nañu 10 blocs billet Aliou Gueye, mais doyul. Ñu xëy suba jëndaat 3 blocs billet, muy 13 blocs billet. Ñu xam ne kon làmb ji benn sant lépp lu si yaakaaroon si entraînement def nañ ko. Mais suñuy mbokk ak suñuy supporters ak équipe bi ñu dem muy équipe Walfadjri tamit, wax dëgg Yàlla, xam nga, waaw, jigadi wuñu quoi, jig nañu quoi, xam nga. Waaw, di nuyu suñu mbokk saam saam yu baax a baax. Waaw, parce que xam nga pour mbooloo dama ne sama àpp moo ma jeex sax, mais ay réglage yu ndaw la woon. Dama doon laaj sama kayit pour defar sama licence. Waaw, dama doon laaj sama kayit pour defar sama licence, après ay coow, parce que ki ma bëgg mu yor ma nee ma ko du ma yor, xam nga, parce que ma jëm commencé déposé te comme samay papa fa nekk ak sama nijaay, xam nga benn instant nii maa ñoom yàgg nañu ma sonn si man, yàgg nañu ma defal teraanga. Ma xëy na ma xam ne benn instant nii, xam nga, mag bu juumee xale du ko rectifier ne ko da ko juum, parce que xam nga samay kilifa lañu. Moo tax benn instant ma jël sama licence dem géej waay quoi. Waaw, dama maa defar, parce que may mujjee ci combat, sama combat mbay guy gi, maa fi ñëwee ay 102 kilos. Sama combat passé maa ngi pesé 114 kilos avec le muscle. Kon benn instant combat bi am na lu ma jàngaloon, am na lu ma jaraloon tamit quoi. Waaw, sant Yàlla, parce que nee nañ moo ëpp doole si xale yi, moo mën si xale yi, musul daanu, nga daan ko, kon maye chance bi dafa jeex. Ki mën si boy yi boo ko daanee jeex na. Patron muy Moussa Ndoye, moom moo dugg si combat bi, moom moo jógee Maroc ñëw ne boy bi moo tax mu ñëw préparé ko open presse, moom mu communiqué ne boy bi moom moo ëpp doole, ne moom man dama kaa naxoon daan ko. Kon benn saa su ma ko daanee daan boy bi, war na mën a ñëw jël revanche. Xanaa moom Moussa Ndoye amul combat, amul fu mu jëm. Ñi muy bëre ñëpp am nañ combat, maa moo fa des. Bu ñëwee ñu jox ñu combat 2 mois sax baax na. Bu dul Moussa Ndoye, Gora Sock laay bëre. Moussa Ndoye wala Gora Sock. Gora Sock, waaw. Non, Moussa Ndoye, Gora Sock baax na. Billaay. Waaw, parce que instant bi toll nii carrière bu bees am. Sama combat Thiatou Yarakh mooy sama première victoire, parce que dafa jëlaat élan, changé écurie, nekkaat si ay loxo, xam nga. Kon carrière bu bees am, ñëw daan booy bi avec la manière. Bëre spectacle amatu fi, bëre fulla ak jom daan. Léegi moom si loolu lañ toll. Bërekat bi dañ koy daa teg fële, indi mbër bi. Bu ñëwee ci koy mbër lay ñëwee, dañ fexee bëre sans erreur. Kon benn instant bi dañoo war a jëm ci kanam, moo war a mën a Moussa Ndoye ak Gora Sock. Pour ma wane sama bopp, foog ñu jox ma ñaar ñooñu, wala Gora Sock. Waaw, xale droit ki mën si xale laa daan, jeex na. Ki ci ëpp doole laa daan, kon kay jeex na. Waaw, ñu ngi wax sama combat. Sidi Diakhaté, déggante naa ak moom, déggante Sidi Diakhaté, déggante nañ, mooy waxu Pambaay. Ma ne ko Modou, ñuy wax waxu Modou Anta, man Modou Anta am na combat, comprendre nga. Déggante sama ménager, déggante naa ak Ibulaay, bu koy ay laay Pythagore. Ma ne ko parcelle benn adversaire laa fa am, muy Gora Sock. Promoteur ñu may contacté, mais man ñaari choix la am: Gora Sock wala Moussa Ndoye. Kii bu sama doom day la, kii sama coach la. Waaw, kii mooy seexu Yàlla bi. Kii entraînement yi moo koy teg ci yoon quoi, moo loolu. Waaw, moom ñu koy sant.